Indi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Mardi 26 septembre 2023, tey daal di yamoo ak bés bi ñuy fàttaliku suuxu bateau Joola, mu def 21 ans ci biir ndox mi. Ñu koy fàttaliku ren nag ba nëga ni ñu ko doon defee chaque année. Famille amuñu satisfaction ci revendication yi nga xamante ni doon nañ ko def ci peggu nguur bu Sénégal. Ñu daal di wax nag ci li nga xamante ni moom moo di visite bu président Macky Sall bi ni ki démb foofee ca Tivaouane, rencontré na xalif général di Tidiane, waaye mu mel ni nag fësal na fa bëgg-bëggam ci ñu jàppale kii di Amadou Ba, ndax ci ay kàddoom nee na ñaan baax na, waaye tamit dem voté ji daka gën a ci loolu yi nag ñu daal di ci toftal gis ni mu mel ni mu ko présenté ñi mu tànn ngir ci ndorteelu campagne bi. Serigne Mbaye Sy Mansour moom nag daal dinay jibal kàddu ne moom mën ginnaaw bu mu ñaanalee Amadou Ba, mën naa wax ni daal Amadou Ba futur président. Ñu daal di wax nag ci li nga xamante ni moom moo di radiation Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Ki ci xëy yàbbi moom moo di son avocat Juan Branco, ne amul benn yoon notification bu client am jot, te daanaka jàpp na ni radiation boobu nag suivre procédure bi na mu waree, ndax amul benn ci li ñuy toppee Ousmane Sonko bu am condamnation définitive. Muy nag wax ni nañu ko tënkee ci code électoral bi, gis nañu nag nañu ko doxalee demee wu ni. Ñu wax nag ci li nga xamante ni moom moo jëm ci kon arrestation waa Pastef. Am na ñett ci seeni partisans yu ñu teg loxo jamono ji, ñu nga ca loxo yoon bu ñu sukkandikoo ci Source A, ndax lañu leen di toppee moo di dañoo nekkoon en collaboration ak benn jigéen bu leen doon fournir ñuy daal di jëfandikoo ay cocktail molotov. Ñu daal di wax nag ci beneen arrestation di ko jeexalee, moo di bu délégué Amar, jëm nag ci coowal Awa Baba Thiam ak Sala Sow. Moom délégué Amar ñu ngi ko jamono ji ca garde à vue, ginnaaw nag ba ñu koy toppee outrage à magistrat, diffusion de fausses nouvelles. Ñuy wax ni délégué Amar nag dafa jotoon yëkki ay kàddu wax ni police dafa séquestré woon kon femme de ménage bu Awa Baba Thiam, te it procureur doon chercher à rencontrer cette dernière. Bu ñu sukkandikoo ci Libération la mu ca rek daal di jukki. Mbokki, li bokk na li gën a fës ci yéenekaay yi, dafay wëy ak Seneweb TV ci xibaar di yaatu ak seneweb.com. Jaa ngeen jëf.